Bismillahi rahmaani rahim. Noo ngi fas yéene tàmbali bandub ñaareel bi ci xëtum 21. Ku wasin, deret dana génn ci pëyam ànd ak doom ja, wala doom ja jiitu ko, waaye du jiitu doom ja. Deret ju jiitu doom, lu jiitu ga tuuti tuuti, du dereti wasin, dereti baaxub jigéen la. Dereti wasin nag, ngën jaa yàggu génnam 60 bés lay doon. Bu ko weesoo dootul dereti wasin, dereti jàngoro la. Na sangu te julli te woor te booloo. Bu dogee te dellusi te diggante bi matul 15 fan nag, kon na boole bés yi mu dellusee ba ba muy mat 60 bés. Bu ko weesoo mu xam ne dootul dereti wasin, dereti jàngoro la, mu sangu te julli te woor te booloo. Bu dogee te dellusi te diggante bi mat 15 fan nag, kon dootul dereti wasin, du dereti jàngoro it, dereti baaxub jigéen la. Ku amee dereti wasin nag ak ku amee baaxub jigéen ñoo bokk lu ñuy bañ ak lu ñuy nangu ak lu ñuy def ak nañu koy defe ak lu ñuy ba ak nañu koy bàyyee ci lépp, wuute wuñu ci dara. Sopp nañu ñoom ñaar ku ci laab ba sangu mu wut aw sekkiit wala dëru wëteen, def ci lat ko lañ wala lu ni demee ci xet, mu def ko ca pëy ma ba mu yàgg ca, te def ko yetti yoon ngir mu dindi xetug deret ja ak xetug tooy tooyi pëy ma. Warul, waaye sopp nañu ko lool. Sopp nañu itam ku wasin bu deretam dogee ba mu sangu balaa booloo mu am 40 bés gannaaw ba mu laabee ba noppi, du lu war moom it, waaye sopp nañu ko lool. Sopp nañu itam ku ëmb muy wattandiku yëngatu bu bari ak yëkkati lu diis ak yóotu lu kowe ak lekk lu wex ak naan ko. Bu amagul 6 weer itam bu mu nàndalu, bu ko amee nag mën nay nàndalu lay duur mu woyof. Bu amul 4 weer itam bu mu naan niwaakin, bu ko amee mën na koy naan bés bu ne benn ba ba muy wasin. Sopp nañu itam muy néewal ab jaxasoo, rawatina nag bu tolloo ci 2 weer ak 3 ak 5 ak 7 ak 9. Yooyu weer ku ci tollu booloo baaxul ci moom, bu mu ko yëgee ak bu mu ko yëgul. Julli juróom war na mu kallaf mu ne, ku ko weddi ab yéefar la, ku ko bàyyi te tey ko te tëlewu ko ab saay-saay la bu bona bon. Tële julli nag moo di ñàkk ànd akum xel. Bu fi xel mi nekkee loo tële tële war na la ak noo ko mane, doonte danga mënul lu dul junj sax. Ku ko yeexe itam noonu te matul seere ci dara te yoon rey na ko, te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm te kenn du ko mën a faj. Noo ngi toll ci xëtum 23. Ana noo koy defee nag? Boo laabee ci sa yaram ak ci say sër ak ci barab bi ngay taxaw di julli, nga sol sër yu suturaal sa awra, loo ci mën a dolli mu baax, waaye awra ji moom bu sànguwul julli ga du baax. Bu dee góor na muur li dale ci am ndoddam ba ci ñaari bëti wóomam ca kanam ak ca gannaaw. Bu dee jigéen na muur yaramam wépp lu dul ñaari ténqam akub xar kanamam. Lu feeñ ci yaram te muy lu ñu war a muur ci góor wala ci jigéen dana yàq ak julli te fay dana ca war ba faw. Nodd nag sunna la su far ci jàkka june wala mbooloo moo xam ne yaakaar nañu ne bu ko ñeneen déggee wuy si leen. Koo xam ne it ci noddam rek la ñuy xame jotug waxtu wa, moom it sunna la ci moom, doonte nekkul ci jàkka itam. Ku nekk ci àll wala ay tool nag sopp nañu mu nodd doonte yaakaarul ku ko wuy si. Kenn ku nekk ci këram te yaakaarul ku ko wuy si moom sib nañu mu nodd. Bu dee ay jàkka nag lu ñu jigee jigee rek teewul ju ci ne nodd ga sunna la ca. Li koy taxa wér nag moo di kiy nodd doon ab jullit te am xel te doon góor. Noddug jigéen xaraam na. Sopp nañu mu doon ku maandu te xam waxtu te neex baat te xumbule ko te yor am njàpp te taxaw ci lu yëkkatiku te jublu xibla. Waaye buy wax hayya xalaa yi mën nay wëndeelu, du wax ca biir noddu ga, du ca nuyoo, du ca delloo am nuyoo, du ko dog, da koy toftale ba mu àgg. Deesul nodd itam te waxtu jotul lu dul suba. Moom sopp nañu ñu noddal ko jëkk waxtu wa, ca la tàmbalee ca juróom-benneelu xaaju guddi bu mujj ba. Buy nodd nag day wax allahu akbar ñaari yoon yu kowe, wax ci suuf Ashhadu an laa ilaha illallah ñaari yoon te bañ ko yelu, wax ashhadu anna Muhammadan Rasulullah moom it noonu, dellu waxaat ashhadu an laa ilaha illallah ñaari yoon yu kowe, wax ashhadu anna Muhammadan Rasulullah moom it noonu, wax hayya ala salaah ñaari yoon yu kowe, wax hayya alal falaah moom it noonu. Bu dee suba mu teg ca assalaatu xayrum min an nawmi ñaari yoon yu kowe, door a waxaat allahu akbar ñaari yoon, wax laa ilaha illallah benn yoon. Sopp nañu ku dégg kuy noddu muy wax la muy wax ba ca ashhadu anna Muhammadan Rasulullah ju ñaareel ja. Bu ko defee bu yëkkatee kàddoom wax ashhadu an laa ilaha illallah, nga wax raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi sayyidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama nabiyan wa rasulan. Bu waxee ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, mu wax marhaban bi habibi wa qurrati ayni sayyidina Muhammadin ibni Abdillahi sallallahu taala alayhi wa sallama. Bu waxee hayya ala salaah, mu wax marhaban bil xaa'iliina xadlan, marhaban bis salaati wa ahlan wa sahlan. Bu waxee hayya alal falaah, mu wax laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyil asimi. Bu waxee assalaatu xayrum min annawm, mu wax saddaqta wa barrirta wa ahsanta. Bu noddu ga daanoo mu wax lii: Allahumma rabba haasihi da'wati tammati saadiqati naafi'ati wassalaati alqaa'imati aati sayyidina Muhammadan sallallahu taala alayhi wa sallam alwasilata walfadilata wadarajata arrafi'ata wabxashu almaqaama almahmuuda allati wa'adtahu rabbana ma xalaqta haasa baatilan subhanaka faqina asaaba annaari. Rabbana innaka man tudxili nnaara faqad axsaytahu wa ma lisaalimina min ansaarin. Rabbana innana samicna munaadiyan yunaadi lil imaani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana sunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'a al abraari. Rabbana wa aatina ma wa'adtana ala rusulika wala tuxsina yawma alqiyamati innaka la tuxlifu almi'aad. La ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu, kullu shay'in haalikun illa wajhahu. Allahumma anta allasi mananta alayya bi haasihi shahadati wa ma shahidtu biha illa laka wala yataqabbaluha xayruka minni. Allahumma faj'alha li qurbatan indaka wa hijaban min naarika waghfir li wa liwalidayya wa likulli muminin wa muminatin bi rahmatika innaka ala kulli shay'in qadirun. Loolu ku ko def dees na ko jéggal bakkaaram yu jëkk ak yu mujj, dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab. Booy tàbbi ca jàkka ja nga jiital sa tànkum ndeyjoor wax lii: Bismillahi, allahumma aftax lii abwaaba rahmatika. Allahumma inni abduka wa saa'iruka wa ala kulli masuurin xaqun wa anta xayru masuurin, fa as'aluka allahumma an tunqidani min annaari wa an tudxilani aljannata bi xayri xisaabin. Booy génn nga jiital sa tànkub càmmooy wax lii: Bismillahi, allahumma aftax lii abwaaba fadlika. Allahumma subba alayya alxayra sabban wala tansix anni saaliha ma axtaytani abadan wala tajxal duhaai raddan wala tajxal maisati kaddan wala tajxalni li xayrika abdan wajxal lii ya rabbi fil ardi jaddan. Nga taxaw jublu xibla, bu dee yow rek nga liqaam, bu dee mbooloo kenn ca mbooloo ma liqaam. Noo ngi toll ci xëtum 25. Liqaam nag moo di lii: Allahu akbaru, allahu akbaru, ashhadu an laa ilaha illa allahu, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, hayya ala salah, hayya ala alfalaahi, qad qaamati salaatu, allahu akbaru, allahu akbar, laa ilaha illa allah. Kay liqaam bu waxee qad qaamati salaatu, na nga wax lii: aqaamaha allahu tabaraka wa taala wa adaamaha ma daamati samawatu wal ardu, innahu ala kulli shay'in qadirun. Bu ko defee nga wax ci tam xel ne Fas na ma yéene julli faratay waxtu sàngam wii te roy ko ci yilimaan jii. Bu dee yilimaan mu ne fas naa yéene jiite mbooloo mii waxtu sàngam wii. Bu dee yow rek nga tudd waxtu wa ci sam xel yem fa, nga yëkkati say loxo ba ca say mbagg nga yoor ko wax allahu akbar. Bu dee yow rek nga jàng faatiya ak saar wala neex ca ñaari rakkaa yu jëkk ya. Bu dee bëccëg nga yelu yépp, rakkaam ñetteel ak bopp ñeenteel nag faatiya rek nga cay jàng, doo ca boolew saar. Boo toppee ci yilimaan bu dee biral doo wax dara, bu biralul nag nga wax la nga war a wax bu doon yow rek. Boo sëggee jàpp ci say wóom nga wax allahu akbar, biral ko, wax ci suuf subhaana rabbiyal xasimi wa bihamdihi ñetti yoon. Boo siggee wax sami allahu liman hamida, biral ko. Bu dee yow rek nga boole ca allahumma rabbana walakal hamdu. Boo dee yilimaan nga yem fi samihallahu liman hamida. Boo toppee ci yilimaan bu waxee samihallahu liman hamida, yow doo ko wax, da ngay wax allahumma rabbana walakal hamdu. Boo dëppee sab jëfi suuf nga wax allahu akbar, biral ko, wax ci suuf subhaana rabbiyal ahla allahumma axfir lii ñetti yoon. Boo siggee nga wax allahu akbar, biral ko, wax ci suuf allahumma axfir lii warhamnii warzuqnii wasturnii wajburnii wahdinii waxfu xanii waxaafinii benn yoon. Boo dee taaya nga wax lii: attaxiyaatu lillahi, zakiyaatu lillahi, tayibaatu salawaatu lillahi, assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu taala alayhi wa sallama abduhu wa rasuluhu. Bu dee taaye ju jëkk nga yem foofu, bu dee ju mujj nag nga wax loolu ba noppi waxaat lii: wa ashhadu anna lasi jaa bihi sayyiduna Muhammadun sallallahu taala alayhi wa sallama haqqun, wa anna aljannata haqqun, wa anna naara haqqun, wa anna siraata haqqun, wa anna saa'ata aatiyatun laa rayba fiiha, wa anna Allaha yab'asu man fil qubuuri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallayta ala sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahima, wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama barakta ala sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahima fil aalamiina innaka hamidun majidun. Allahumma salli ala malaikatika wal muqarrabina wa ala anbiyaika wal mursalina wa ala ahli taatika ajmaina. Allahumma ighfir li wa liwalidayya wa li ayyimatina wa liman sabaqana bil imani maghfiratan asman. Allahumma inni as'aluka min kulli khairin sa'alaka minhu abduka wa nabiyuka sayyiduna Muhammadun sallallahu ta'ala alayhi wa sallama, wa asta'iisuka min kulli sarrin istaasaka minhu abduka wa nabiyuka sayyiduna Muhammadun sallallahu ta'ala alayhi wa sallama. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma ahlanna wa ma anta a'lamu bihi minna. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nari. Wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil qabri wa min fitnatil masihi dajjali wa min hasabin nari wa su'il masiri. Assalaamu alayka ayyuha nabiyyu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina. Nga yem foofu daldi sëlmal wax assalaamu aleykum benn yoon bu bir. Boo dee yilimaan wala ngay kenn, boo dee maamoom nag boo sëlmalee na nga delloo yilimaan ak ku nekk ci sa càmmoy ne leen assalaamu aleykum. Boo noppee nga wax Astaghfirullaha ñetti yoon. Allahumma anta salaam wa minka salaam, rabbana wa adxilna daara salaam, tabarakta wa taalayta yaa sal jalaali wal ikram ñetti yoon. Subhanallahi 33 yoon. Alhamdulillahi 33 yoon. Allahu akbar 33 yoon. Laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun benn yoon. Allahumma inni uqaddimu ilayka bayna yaday kulli lamhatin wa nafasin wa lahzatin wa qatratin wa tarfatin yatrifu biha ahlu samawati wa ahlul ardi wa kulli shay'in huwa fi ilmika kainun aw qad kaana, uqaddimu ilayka bayna yaday dhalika kullihi. Allahumma akrim hasihi al ummata al muhammadiyata bi jamili hawaidika fi daarayni ikraman liman jahaltaha min ummatihi sallallahu taala alayhi wa sallama. Allahumma maghfiratuka awsa'u min sunubi wa rahmatuka arja indi min hamali. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika ma stata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi zambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, man dha allazi yashfa'u indahu illa bi isnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. La ikraha fi ddini, qad tabayyana rushdu min al-ghayyi, faman yakfur bit-taxuti wa yuminu billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa la infisama laha, wallahu sami'un alimun. Allahu waliyyu allazina amanu yukhrijuhum min as-zulumati ila an-nuri, wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila as-zulumati, ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Amana ar-rasulu bima unsila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi, wa qalu sami'na wa ata'na, ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa alayha ma iktasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala allazina min qablina, rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi, wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta mawlana fansurna ala qawmil kafirina. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul hilmi qa'iman bil qisti, la ilaha illa huwa al-azizul hakimu. Wa ana ashhadu bima shahida Allahu bihi wa shahidat bihi malaikatuhu wa ulul ilmi, wa ushhidu Allaha ala dhalika wa astawdihu Allaha hazihi shahadata wa hiya li indahu wadi'atun. Inna ad-dina inda Allahi al-islamu. Qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khayru innaka ala kulli shay'in qadirun. Tuliju layla fi nahari wa tuliju nahara fi layli wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayyi wa tarzuqu man tasha'u bighayri hisabin. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafi layli wan nahari la ayatin li ulil albabi allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nari. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu wa ma lizalimina min ansarin. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrari. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udi'u amala 'amilin minkum min zakarin aw unsa ba'dukum min ba'din fallazina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa usu fi sabili wa qatalu wa qutilu la ukaffiranna anhum sayyi'atihim wa la udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu sawaban min 'indillahi wallahu 'indahu husnu sawabi.
Laa yaxurannaka taqalubu lasina kafaru fil bilaadi mataaxun qalilun summa maweehum jahannamu wa biisal mihaadu. Lakin allasina taqaw rabbahum lahum jannatun tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha nusulan min indillahi wa ma indallahi xayrun lil abraari. Wa inna min ahlil kitaabi laman yuminu billahi wa ma unsila ilaykum wa ma unsila ilayhim xaashiina lillahi la yastaruuna bi ayati llahi samanan qalilan ulaika lahum ajruhum inda rabbihim inna Allaha sarihul xisaabi. Ya ayyuha allazina amanu isbiru wassabiru warrabitu wattaqu llaha la'allakum tuflihuna. Bismillahi rrahmani rrahimi. Alhamdulillahi allazi xalaqa alsamawati wal arda wa ja'ala alsulumati wannuura summa allazina kafaru bi rabbihim ya'diluuna. Huwa allazi xalaqakum min tiinin summa qada ajalan wa ajalun musamman indahu summa antum tamtaruuna. Wa huwa allahu fi samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibuuna. Inna rabbakum allahu allazi xalaqa alsamawati wal arda fi sittati ayamin summa stawa ala al-arshi yughshi layla nahaara yatlubuhu hasiisan wa samsa wal qamara wan nujuma musaxaratin bi amrihi ala lahu alxalqu wal amru tabaraka allahu Rabbul alamina. Ad'u rabbakum tadarruhan wa xufyatan innahu la yuhibbul mu'tadina. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu xawfan wa tamahan inna rahmatallahi qaribun minal muhsinina. Laqad jaakum rasulun min anfusikum asiisun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahimun. Fa in tawallaw faqul hasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa Rabbul arshil azim. Law anzalna haazal qur'ana ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddi'an min xashyati llahi wa tilka al amsalu nadribuha linnaasi la'allahum yatafakkaruna. Huwa allahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaybi wa shahadati huwa arrahmanu rrahimu. Huwa allahu allazi la ilaha illa huwa almaliku alqudusu salaamu almuminu almuhayminu alasiisu aljabbaru almutakabbiru subhanallahi amma yushrikuuna. Huwa allahu alxaaliqu albaari'u almusawwiru lahu alasmaa'u alhusna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa alasiisu alhakimu. Bismillahi rahmani rahimi. Qul ya ayyuhal kaafiruuna laa a'budu ma ta'buduuna wala antum aabiduuna ma a'budu wala ana aabidun ma abadtum wala antum aabiduuna ma a'budu lakum diinukum waliya diini. Bismillahi rahmani rahimi. Qul huwa allahu ahadun allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmani rahimi. Qul a'uuzu bi rabbil falaqi min sharri ma xalaqa wa min sharri xaasiqin isaa waqaba wa min sharri nafaasaati fil uqadi wa min sharri xaasidin isaa hasada. Bismillahi rahmani rahimi. Qul a'uuzu bi rabbin naasi malikin naasi ilaahin naasi min sharril waswaasil xannaasi allazi yuwaswisu fi suduuri naasi minal jinnati wan naasi. Lii ku ko saxal gannaaw jullit farata gune dana deyale ak gëm. Naka noonu ñaan gi moom itam ku ko saxal gannaaw julli gune dana deyale ak gëm. Mi ngi nii: Allahumma inni as'aluka imanan la yartaddu wa na'iman la yanfadu wa qurrata aynin la tanqatihu wa murafaqata nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wa sallama fi ahla jannatil khuldi. Allahumma la takilni ila nafsi tarfata aynin wala tansi' minni saliha ma ahtaytani ya karimu ya karimu ya karimu ya arhamar rahimina ya arhamar rahimina ya arhamar rahimina. Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Naka noonu ku saxal ñaan gi gannaaw jullik suba gune bala moo wax ak kenn moom it dana deeyale ak gëm. Mi ngi nii: Allahumma antal haadi ila tariqi suhdi wa rasaadi wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman bi hadadi kulli harfin jara bihi alqalam. Naka noonu ku saxal ñaan gi ci diggante ñaari rakkay fajar ak jullik suba moom it dana deeyaale ak gëm. Mi ngi nii: Yaa xayyu yaa qayuumu yaa badiixa samaawaati wal ardi yaa sal jalaali wal ikraami yallaahu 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 laa ilaha illa anta subhaanaka inni kuntu min assaalimina as'aluka an tuxyiya qalbi bi noori maarifatika yallaahu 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 yaa arhama rahimiina 40 yoon. Naka noonu ku saxal baat yi gannaaw julli gune Dana ko woyofalal metiitu dee ak tiisi bés pénc. Mi ngi nii: Allahumma inniya ahdattu li kulli xawlin alqaahu fi dunya wal axirati laa ilaha illa allahu, wa li kulli hammin wa qammin ma shaa allahu, wa li kulli nicmatin alhamdulillahi, wa li kulli raxaa'in wa shiddatin ashukru lillahi, wa li kulli ujubatin subhanallahi, wa li kulli sambin astaghfirullaha, wa li kulli musibatin inna lillahi wa inna ilayhi raji'una, wa li kulli dayqin xasbiya allahu, wa li kulli qadaa'in wa qadarin tawakkaltu ala Allahi, wa li kulli taatin wa maxsiyatin la hawla wala quwwata illa billahi. Naka noonu saxal ñaan ji gannaaw julli gune, moom it bari na ay ngëneel lool. Mi ngi nii: Astaghfirullah alxasima lii wa li walidayya wa li ashaabil xuquuqi alayya wa lil muminina wal muminaati wal muslimina wal muslimaati al ahyaai minhum wal amwaati, juróomi yoon. Naka noonu ku saxal gannaaw julli gune 70 astaghfirullaha ak 10 xul huwallahu ak benn, Yàlla dana yokk wërsëgam te dana ko doylu loo ba du soxlaal kenn dara. Naka noonu ku saxal waxtu julli wu ne 1000 astaghfirullaha, moom it Yàlla dana ko doylu loo ba du soxlaal kenn dara. Naka noonu bokk na ci li sabab gudd fan ak yokkug wërsëg saxal baat yi ñetti yoon ci gannaaw jullik farata gune. Mi ngi nii: Subhaana man laa yaxlamu qadrahu xayruhu wala yabluqul waasifoona sifatahu. Naka noonu ku julli suba ba noppi, bala moo jóge fa mu doon jullee, wax bismillahi rahmaani rahimi laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyil asimi 10 yoon, dana mel ni bés ba mu juddoo ci ñàkk ay bàkkaar, te dees na ko ubal 72 bunt ci ay balaa yoo xam ne siti ak ngaana ñoo ci gën a suufe, te dees na ko booleeg 70 malaaka ñu di ko jéggalul ba ba jant di so. Ku julli suba ci mbooloo ba noppi toog di tudd Yàlla ba jant fenk, mel nga ni ku aj umra. Naka noonu ku saxal ayatul kursi yi gannaaw julli gune, ñàkk dee rekk ko tee tabbi ajjana, te bala moo dee dana gis këram ca ajjana. Naka noonu ku jàng suratul ixlaas yi 12 yoon gannaaw julli suba, mel na ni ku jàng alquran ñeenti yoon. Ba tey ku ko jàng 100 yoon gannaaw bu mu jullee suba, bala moo wax ak kenn, dees na ko jéggal bàkkaaram yépp. Naka noonu ku saxal julli gii gannaaw tàkkusaani ajjuma 80 yoon, bala moo jóge fa mu doon jullee, dees na ko jéggal bàkkaari 80 at, te dees na ko bindal jaamu Yàlla ak 80 at. Mi ngi nii: Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin nabiyil lummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman. Naka noonu ko saxal julli gi gannaaw julli timis gune, bala moo wax ak kenn, dana deeyaale gëm. Mi ngi nii: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim bi hadadi kulli harfin jara bihi alqalamu 10 yoon. Naka noonu ko saxal gannaaw sunnas timis ñaari rakka, bu ci ne mu jàng ca faatiya ak ayatul kursi ak ina ansalnaahu lu ci ne benn yoon, ak qul huwallahu ahadun juróom benn yoon, ak qul a'uusu bi rabbil falaqi ak qul a'uusu bi rabbin naasi lu ci ne benn yoon. Bu sëlmalee mu julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama julli gu ko neex 10 yoon. Bu noppee wax lii: Allahumma inniya astawdihuka diini fahfashu alaya fi hayaati wa inda wafaati wa baxda mamaati innaka ala kulli shay'in qadirun. Loolu ku ko saxal gannaaw timis gune dana deeyaale ak gëm. Naka noonu ku saxal ñeenti rakka gannaaw timis, bala moo wax ak kenn, jëfam joojee dees na ko bind fa ñuy bind jëfi ñu baax ñu gën a baax, te dana mel ni ku dundal laylatul qadar. Naka noonu ku julli juróom benn rakka gannaaw timis, dees na ko jéggal bàkkaari 50 at, te dees na ko bindal tuyaabay jaamu Yàlla ak 12 at. Naka noonu ku saxal diggante timis ak gee ci guddig ajjuma gune ñaari rakka, bu ci ne faatiya benn yoon ak isaasul silati 15 yoon, Yàlla dana woyofal ci moom mitiitu dee, dana ko musal ci mbugalum bàmmeel, dana ko jàpp ndalal jéggi siraat. Naka noonu ko saxal gannaaw julli gee gune ñaari rakka, bu jëkk ba faatiya ak sóoratu sajdati, bu ñaareel ba faatiya ak sóoratul mulki, lu ci ne benn yoon.
Deesu ko laaj ci bàmmeelam, deesu ko ca fitnaal, te dees na ko jéggal bàkkaaram yépp, te bàkkaar bu mu mos a def dees na ko ko soppil ay tuyaaba, te dees na ko yëkkatil daraja ju kowe. Noo ngi toll ci xëtum 36. Julli juróom nag, góor gu nekk fu jàkk am war na mu di ko defee ci biir jàkka ja te bañ a tollale. Ku dul dem ci jàkka te amul téq mu wér, ak julleem ak bàyyi ñooyem képp. Ku nekk ci biir jàkka du waxtaan, buy tudd Yàlla wala muy tasab wala muy ñaan wala muy jàng Alxuraan wala lu man di wax ci lu dul mbooloo mu ànd wala mu di ku ñuy déglu, kon du ko wax ca kaw, da koy yelu yelu bu suufe, nga xam ne lu ko waay jege jege du ko dégg. Du xoole xoole bu bari, du tàllal ay tànkam, du foq ay baaraamam, du lewiku, du wokkatu, du teeñu, du rey aw teeñ, du ko seet, du tifli, du ñandu ci lu dul ay sërëm wala mu bàyyi ko, du ree, du muuñ, du fo, du rëddantu, du tombantu, du capp-cappali bant. Day tudd Yàlla ndànk wala mu yaru na cell, bu ko mënul mu génn. Sopp nañu nag yilimaan bala moo taxaw fa muy jullee mu nekk ba ñu liqaam ba noppi, moo xam ci jàkka la wala feneen. Sopp nañu itam bu sëlmalee mu soppi na mu tooge woon, bu tasabee ba noppi itam mu daldi fay jóge te bañ faa yàgg. Maamoom ya nag bëgguñu ñuy jëkk génn yilimaan, ndare du yilimaan dafay yàgg. Kuy roy ci yilimaan nag war na mu di ko gis wala muy dégg kàddoom wala muy gis wala muy roy ci ku koy gis wala mu di ko dégg, lu ko moy du wér. Kuy julli suba bu jàngee saar wa ci rakkaab ñaareel ba balaa sëgg, sopp nañu mu xunoot te yelu ko. Lii nag moo di xunoot: Allahumma inna nasta'iinuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa naxnahu laka wa naxlahu wa natruku man yakfuru bika. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfidu, narju rahmataka wa naxaafu xasaabaka aljidda, inna xasaabaka bil kafirina mulhiqun. Xunoot nag ku ko bàyyi te fàtte wu ko it dara waru ko. Ku ko bàyyi ba tax mu sujjootal ko nag ak julleem yàqu na. Saar yi gën a digg doomu ci julli juróom nag ñoo di saar yii, ku bëgg a julli ku ne war na mu wattu leen, ñi ngi nii. Bismillahi rahmani rahimi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahimi. Maliki yawmi ddini. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Ihdina sirata almustaqima, sirata allasina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala ddallin. Bismillahi rahmani rahimi. Inna ansalnaahu fi laylatil qadri, wa ma adraka ma laylatul qadri. Laylatul qadri xayrun min alfi sahrin, tanazzalu almalaikatu wa ruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya hatta matla'il fajri. Bismillahi rahmani rahimi. Li ilaafi qurayshin ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayfi, falyabudu rabba haazal bayti allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Bismillahi rahmani rahimi. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiili, alam yaj'al kaydahum fi tadlilin wa arsala alayhim tayran ababila tarmihim bi hijaratin min sijilin fa ja'alahum ka'asfin makulin. Bismillahi rahmani rahimi. Arayta allati yukasibu biddiini, fa salika allati yadduxul yatima wala yahuddu ala taami miskini, fa waylun lil musallina lasina hum an salatihim saahuuna, lasina hum yuraa'uuna wa yamna'uuna almaa'uuna. Bismillahi rahmani rahimi. Inna a'taynaaka alkawsara, fasalli li rabbika wanhari, inna saani'aka huwa al abtaru. Bismillahi rahmani rahimi. Qul ya ayyuha alkaafiruuna, laa a'budu ma ta'buduuna wala antum aabiduuna ma a'budu wala ana aabidun ma abadtum wala antum aabiduuna ma a'budu, lakum diinukum waliya diini. Bismillahi rahmani rahimi. Iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaajan, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawaaban. Bismillahi rahmani rahimi. Tabbat yada abi lahabin wa tabba, ma aghna anhu maaluhu wa ma kasaba, sayasla naaran zaata lahabin wa imra'atuhu hammalatul hatabi, fi jiidiha hablum min masadin. Bismillahi rahmani rahimi. Qul huwa allahu ahadun, allahu samadu, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadun.
Bismillahi rahmani rahimi. Qul a'udhu bi rabbil falaqi min sharri ma xalaqa wa min sharri xaasiqin isaa waqaba wa min sharri nafasaati fil xuqadi wa min sharri xaasidin isaa hasada. Bismillahi rahmani rahimi. Qul a'udhu bi rabbin naasi, malikin naasi, ilahin naasi, min sharri alwaswasil xannaasi allasi yuwaswisu fi suduri naasi min aljinnati wan naasi. Faratay julli 15 la. La ca jëkk moo di yéene def faratay julli waxtu sàngam wii. Ñaareel ba moo di kàbbar bu jëkk ba. Ñetteel ba moo di taxaw gi ngay taxaw di ko kàbbar. Ñeenteel ba moo di jàng faatiya. Juróomeel ba moo di taxaw gi ngay taxaw di ko jàng. Juróom benneel ba moo di rukkoo. Juróom ñaareel ba moo di siggi. Juróom ñetteel ba moo di sujjóot. Juróom ñeenteel ba moo di siggi. Fukkeel ba moo di yéene roy ci yilimaan bu dee ko am yilimaan. Fukkeel ba ak benn moo di toftale defin ya, lu war a jiitu jiitu, la ca war a topp topp ca. Fukkeel ba ak ñaar moo di dal go nga xam ne foo toll da ngay def tekk as ndiir. Fukkeel ba ak ñett moo di jub xocc boo taxawee ak boo dëjoo. Fukkeel ba ak ñeent moo di sëlmal. Fukkeel ba ak juróom mooy dëju gi ngay dëju di sëlmal. Sunna ya itam 18 la. La ca jëkk moo di liqaam, bu dee góor mu biral ko, bu dee jigéen dañu ko sopp te mu yelu ko. Ñaareel ba moo di saar wa ngay jàng gannaaw faatiya. Ñetteel ba moo di taxaw ngir jàng saar wa. Ñeenteel ba moo di yalu ci fu mu ware. Juróomeel ba moo di biral ci fu mu ware. Juróom benneel ba moo di kàbbar bu dul bu jëkk ba. Juróom ñaareel ba moo di samiha Allahu liman hamidahu. Juróom ñetteel ba moo di taaye ju jëkk. Juróom ñeenteel ba moo di taaye ju mujj. Fukkeel ba moo di allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ba fa mu yem ci taaye ju mujj. Fukkeel ba ak benn moo di dëju ngir taaye ju jëkk. Fukkeel ba ak ñaar moo di dëju ngir taaye ju mujj. Fukkeel ba ak ñett moo di delloo sëlmal te yilimaan. Fukkeel ba ak ñeent moo di delloo sëlmal ku nekk ci sa càmmoy bu amee lu matub rakkaa ci julli. Bu amee lu matub rakkaa ci julli ga, moo xam sëlmal na wala déet. Fukkeel ba ak juróom moo di bu sa yilimaan dee biral nga ne cell. Fukkeel ba ak juróom benn moo di boo dee yilimaan wala ngay kenn nga samp bant wala leneen ci sa kanam bu gudd ab xasab wala mu sut ko te tale ni ab gopp wala mu ëpp ko te doon lu laab te sax fi benn barab te bañ di luy jaxase am xel te bu muy wenn doj te doo ca ne mag sab jë, da nga koy xawa wetu. Fukkeel ba ak juróom ñaar moo di yàggal ponk ya ngir teeylu njàng ya. Fukkeel ba ak juróom ñett moo di biral sëlmalu farata ba. Noo ngi toll ci xëtum 41. Jullit jumaa farata la ci mu kàllaf mu góor te di as gor te nekkul ci ab dox te woppul wopp ju metti ju ko tee mën a julli ji te diggante këram ak jumaa ja ëppul 5 kilomètre ak genn wàll. Ku mu war nag te mu bàyyi ko te tey ko te telewu ko, ab saay-saay la bu bona bon te yoon yar na ko. Da ngay te matul seere ci dara te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm. Ana noo koy defe nag? Da ngay nekk ba waxtu wa jege nga sangu ni kuy sangu farata. Boo ko mënul nga jàpp defar sa kawari yaram bu baax. Boo amee sër yu weex te laab nga sol ko, bu weexul te laabit baax na, waaye weex ga moo gën. Boo amee la koleñ nga laal ca, daldi dem julli ji ci biir jumaa ja te bañ a tollale. Te booy tàbbi ci jumaa ja nga jiital sa tànkum ndeyjoor wax lii: bismillahi allahumma aftah lii abwaaba rahmatika, allahumma inni abduka wa sairuka wa ala kulli masurin haqqun wa anta xayru masurin, fa as'aluka allahumma an tunqisani min annaari wa an tudxilani aljannata bi xayri xisaabin. Booy génn nga jiital sa tànkub càmmooy wax lii: bismillahi allahumma aftah lii abwaaba fadlika, allahumma subba alaya alxayra sabban wala tansix anni saaliha ma axtaytani abadan wala tajxal duhaa'i raddan wala tajal maisati kaddan wala tajalni li xayrika abdan wajxal li ya rabbi fil ardi jaddan. Kon noo ngi yem fii ci bandub ñaareel bi, xëtum 41, di séntu bandub ñetteel bi insha allahu.